Buñ leen nax, wallaahi, ubbi seen xel yi la déglu li Yàlla wax. Yàlla fi mu leen point yi mu leen jox, jox na leen nopp, jox leen ay jumtukaay bët, jox leen déggkaay, jox leen xel, lépp pour rek mu doon ay moyens yoo xam ne pour ngeen mën ci utiliser pour xam lu dëgg. Nekkul ni ñëpp a war a doon borom xam-xam. Ay làkki arab ay du dara. Arab langue la, arab mook wolof ak Haalpulaar ak arab langue la. Langue la nag boo xam ne bu barkeel, boo xam ne Qur'an ci la jógee. Mën nga ko jàng pour mën a kii Qur'an, pour jaamu ci Yàlla, pour kii jeex na. Waaye nekkul làkk boo xam ne jëmmi langue bi rek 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 kii la. Arab langue la comme langue yëpp. Liñ lay wax ci arab nan la ko wax ci wolof. Kon mbokk sénégalais yi, léegi li ma bëgg a ñëw ci yéen pour def ay leeral, comme keroog muy leeral yi nga xam def naa ko, muy comme tënk xelu doomu aadama yi, ñun tënkee seen xel. Tey dafa am tey kenn ku ma leen indil, muy Oustaz Alpha. Benn waxam boobu dama ko dégg. Li tax ma koy indi, li tax ma indi Oustaz Alpha, ndax dafa am benn ay dóor, ay ndëgg sërëx yoo xam ne dafa am, dañ ko jël teg ko. Tey am na ñoo xam ne tey nga jëloon leen teg leen, mën nañ la jël yow sa bopp, comme li ma leen di wax, ñu jël la, ñu féetale la kuréel, féetale kuréel googu yëpp, jubluñ ci lenn lenn lu dul tappale. Féetale la ci kuréel googu, jubluñ ci lenn lenn lu dul xeex dëgg Yàlla, lu dul xeex Alxuraan, lu dul xeex sunna, lu dul xeex diine lislaam ku bir bu bir bu bir ànd ak ci caaxaankat. Mais Cheikh Oustaz Alpha kenn la koo xam ni moom ay jàngaleem da ngay gis engagement boppam bu mu jël, nga xam ne kii amul sëriñ. Oustaz Alpha nekkul bu ku kenn tënk. Dafa dem Arab Saoudite, dem jàngi comme ni nit ñi jàngee. Ba mu jàngee, mu ñëw di wax ay waxam, di daaj ji façon daaj ji boo xam ne nag moom yemut ci. Comme xam nga tey di ngeen ñëw tey ab oustaz ñëw di leen jàngal exemple ci julli, dan naan kii day gaarwaale, ndax dalay wax la Yàlla wax ak la Yenent bi salaa salaam wax, jeex na. Ne la lii Yàlla moo ko, Yent bi saa moo ko, mais la Yàlla wax ak la Yenent bi salaa salaam wax du dëppoo ak bëgg-bëgg suñu sëriñ ci Sénégal. Mooy li Yàlla wax, li Yent saa salaam wax. Léegi damay leen indi exemple fii pour yeete laas jublu, ngeen partagé mu yaatu, di leen wax dëgg-dëgg seen dëkk bi ni mu nekkee dëkkum naafiq ak dëkku tappale. Ñaata doomu aadama ñoo ñëw di dal ci kaw Oustaz Alpha? Déglu leen tuuti rek exemple.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq. Laaj bu njëkk bi, Cheikh Moustapha, ndax jamono Yonent bi salaa sallam amoon na ab kuréel boo xam ne dañ leen a teggil julli? Loolu faa ñu indi benn muqaddima d'abord, xamale julli ban dayoo la am ci lislaam. Lu njëkk mooy bépp décret bu jógee ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wala lépp loo xam ne Yàlla moo ko farataal ci jaam bi, doomu aadama mënu koo teggil doomu aadama.
Waa fii déglu ngeen comme Alpha li mu fi leeral. Oustaz, sama oustaz, man sama oustaz bopp, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Comme exemple li nga xam ne wax na ko, xam nga léegi ci comme jaamu Yàlla li nga xam ne moom loolu la jàng ci téere yi, ci téere kutubu sunna, li nga xam ne moom la yent bi sam sa jàngal, li nga xam ne mooy dëgg, mooy maanaam amul benn jaamu Yàlla bu nit di teggil nit. Muy wax ci affaire julli liñ ko laaj léegi, mu ne amul benn jaamu Yàlla bu nit di teggal nit. Léegi lii gaar waale ngeen ko tuddee. Xam nga Oustaz Alpha sax day tudd tur. Comme exemple Oustaz Alpha bu ñëwee ne kenn amul jaamu Yàlla bu nit teggil nit, xam nga waxu yent saasam la. Mais ñàkk maanu te bii nekk ñàkk maanu Oustaz Alpha, ndax damay gis ngeen koy saaga ndey ak lu nekk ngeen koy def. Maa ngi ciy ñëw tuuti ba pare di saaga ndey ñeneen ñoo xam ni defuñu leen dara. Muy dëgg Yàlla bu ngeen bañ diine lislaam yi, yéen noonu lislaam yi, yéen laay waxal, yéen noonu lislaam yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bañ alquraanu Yàlla bi ak sunnata Muhammad salaa sallam, tegoo leen ko fenn fu dul seen bakkan, yéen laay waxal. Ngeen partage mu yaatu, ndax partage sot la bokk. Billaahi wallaahi, bu ngeen di topp ñi ngeen di tuddee ay nitu diine, wa rabbil kaaba, di ngeen torox. Diine gii du diine papay kenn, du diine maamu kenn. Même sëriñ bala jàngal sax moomu diine gi. Sëriñ bala jàngal, lim la jàngal bu ko jëfewu bakku, nga xam ne diine gi yu saari wana fil xayraat la Yàlla wax. Nit ku nekk lijjanti sa bopp yomal xiyam. Léegi Oustaz Alpha li mu leeral ni exemple ne jaamu Yàlla kenn mënu ko teggi, léeg-léeg moom ci li mu jàng dafay ñëw natt ko fenn, ndax dégg nañ fi ab sëriñ bi jóg ma pour ma woyofal laay bi. Ba mu jógee mu ne ñi nga xam ne duñu julli dañ leen defal ak jagle. Oustaz Alpha de dajj na sëriñ boobu ne kooku naan dañ doo def la jagle, loolu du jàngale lislaam, du jàngale Muhammad saa su indi hadis teg.
Léegi lii mooy problème bi. Léegi sëriñ ba moom jagle ga mu andi, ngeen bëgg ko forcer doomu aadama yi ci li nga xam ne moom sax daa am na foo xam ne léeg-léeg sax day tudd tur, foofu laay waxee. Mais bu yemoon ci jàngale bi nii donc pour jox leen exemple, comme sëriñ yi am dañuy jàngale ne ah lii de mooy waxu yentu saa sam, ñu ne la yow dangaa contre mag ñi, da nga contre Sëñ Tuubaa, da nga contre Alaaji Maalik, te diine gi Bamba moomu ko, Maodo moomu ko, diine gi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Comme li leen di jàngal pour ay ñàkk a julli ak ay jagle ci julli, loolu ay naxee mbaay la. Ku leen koy jàngal waxu leen dëgg. Ku leen koy jàngal li mu leen wax bu ngeen ko toppee sànku alko, te balaa ngeen koy xam ne ngeen dee, te boo deewee foofu tuub amatul, boo deewee foofu ay law ngay wax, law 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 law, ay su ma yëgoon, su ma yëgoon fekk béy wéy na mbuus. Bu boobaa di nga xam ne dëggantaan Yàlla nga am affaire. Bu boobaa di nga xam ne dëggantaan waxi Yàlla, waxi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waroo ko weccoog waxi mbindeef, waroo ko weccoog waxi Cheikh Amadou Bamba, waroo ko weccoog waxi Alaaji Malik, waroo ko weccoog waxi mbindeef ci kaw suuf. Te Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam moo la war a gënal Cheikh Amadou Bamba, moo la war a gënal Alaaji Malik, moo la war a gënal Maodo, moo la war a gënal sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay. Mais waaja toogoon sa barki démb naan sëñ bi bu ko laajoon, Sëñ Tuubaa bu ko laajoon bopp baayam mu dagg bopp ndeyam jox ko, te loolu njuumte la. Loolu bu fekkee ak njàngale du njàngale gu wér, ndax Sëriñ Tuubaa moom papay jàmbur la, doomam moom mën na ko wax loolu, doomam ba mu jur Moodu Mustafaa wala keneen. Mais yow koo fekkantewul jamono, ku la xamut, koo xam ne deful dara, seqoo leen dara, nga ne bu la laajee sa bopp ndey, te Yàlla sunu borom lan la la digal? Mooy ci ak réer gu fi nekk. Moo tax li Yonent bi salaa salaam wax, sàkku ji leen xam-xam te di ko ñaan, mu ne may yuridillaahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay comprendre loo sa diine. Boo comprendre sa diine da ngay sonn, kooku Yàlla ci ay rek ngay dëkk. Di nga fonk koo war a fonk, di nga jël li Yàlla moom nga jox ko doomu aadama, di nga def lu baax ba pare sax nga yàq ko, loo xam ne mën nga ci am moyen. Xoolal tey xaalis ni mu mel, saraxe. Xoolal tey zakat ni mu mel, mais da ngay jël zakat ba nga def ko addiya, jox ko papay jàmbur, dem bayal ko tool, jox ko kii, te loolu nga mën ko def saraxe, sarax ko benn miskin. Xoolal tey li nekk tey ci ngistal, ci ngay jaamu Yàlla, li ngay jaamu Yàlla pour mu sell, Yàlla ko te war a tax nga jël jaamu Yàlla la nga war a jaamu Yàlla nga def ko addiya sëriñ diw, jaamu Yàlla nga, wala sax nga jaam nga liggéeyal sëriñ diw, wala sax nga def ko ngir sëriñ diw. Boobaa yaa ngi ngistal. Bu boobaa li ngay def Yàlla bokkutu ci carrément, ngistal bu leer naññ, ndax yow dangaa nekk jaamu sëriñ diw wala liggéeyal sëriñ diw, pas Yàlla. Te Yàlla ne la wamaa umiru, digaluma la, illaa li yabudullah, lu dul nga jaamu Yàlla borom salaam, muxlisiina lahu diin, nga sellal ko mu ñeel diine ga. La ñeel diine ga mooy doo day ànd ak ixlaas, ànd ak mutaabaa, nga roy ko ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla digal la ko nga topp ko, loolu moo lay jariñ. Mu doon jëf ci sell nga xam ne Yàlla nga amal affaire. Sa jaamu Yàlla, Bamba doo ko ci dugal, Maodo doo ko ci dugal, sa papa doo ko ci dugal, doo ci dugal kenn. Liñ ciy dugalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul moom nga koy seedal, da nga koy roy ca nam ko defee woon nga defee ko noonu, mais Yàlla nga amal affaire. Li ngay def na Yàlla kott tax nga seedal ko Yàlla ngir ut ci ngërëmam. Moo tax ñàkk a comprendre sa diin, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ngeen ñaan mbokk Sénégalais, Yàlla wan leen jub ba ngeen xam ko, mu teg leen ci, saxal leen ci, rey leen ci, mu wan leen caaxaan ak i tappale ak i fen ak i naxe ba ngeen xam ko, Yàlla borom sant musal leen ci. Léegi ñu ànd déglu comme Oustaz Alpha, comme wax ji nga xam ne wax na ko, comme li may leeral nii rek pour ne leen pour seen dëkk bii ni mu nekkee dëkkub tappale, ndax wor may Yàlla, wor may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moom la Yàlla digle, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle ko, ay ñaata nit ñooy toog di wax waxi fen, di wax waxi bon, mais fen yooyu yéen du dara ci yéen, waxi bon yooyu du dara ci yéen. Mais comme kuy toog di wax lii, classe Cheikh Alpha gii ngeen di indil problème, déglu leen ko rek comme exemple.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq. Laaj bu njëkk bi, Cheikh Moustapha, ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ab kuréel boo xam ne dañ leen a teggil julli? Loolu faa ñu indi benn muqaddima d'abord, xamale julli ban dayoo la am ci lislaam. Lu njëkk mooy bépp décret bu jógee ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wala lépp loo xam ne Yàlla moo ko farataal ci jaam bi, doomu aadama mënu koo teggil doomu aadama. Loolu benn la. Te ñaareel mooy lépp loo xam ne ponki lislaam la, lépp loo xam ne ponki lislaam la, Yàlla ñépp la ci boole yemale. Amul ay jaamam yoo xam ni daf leen ko teggil, ñeneen ñi mu sas leen ko.
Loolu dafa faa ñu bàyyi ci xel. Lépp loo xam ne ci ponk lislaam wala ay jaamu Yàlla, ay farata, ay farata boobu, Yàlla ñépp la ko farataal ci ñoom, ñépp la ko sas. Amul ñu ngi koy sas walis ñeneen ñi, loolu amul. Léegi nag mën nañ la wax ne la waaw, léegi bu ñëwee ci koor, jigéen bu gis mbaax wala comme dafa feebar, dafa dem ba màgget, comme yooyu ay xaalaat la yoo xamante ni exception da cee ñëw ci ki nga xam ne mënul, la chèque mooy ki nga xam ne mënul aj, exemple, amul xaalis, ak ki nga xamante ni faqir la, mënul joxe azaka, ak ki nga xamante ni mënul woor ndax feebar wala mu gis mbaax ak yu mel noonu. Waaye ñu ngi wax ci kaawu ñi nga xam ne lii yëpp dalu leen, lii nii yëpp dalu leen. Comme su boobaa loolu lu war lay doon ci ñoom. Ponk lislaam yi nag am ci yoo xamante ni.
Waaw, gis ngeen comme li exemple, comme li nga xam ne Cheikh Alpha war na ko. Xam nga lii tey boo xoolee ñaata sëriñ ñoo ci mën a dal, ñaata sëriñ nga xam ne ngay dégg tey comme maanaam ñu teggil nit jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla moo ko teg nit, te jaamu Yàlla bu Yàlla teg nit, hatta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënu ko teggil nit. Li nga xam ne Yàlla moo ko teg nit, Yàlla moo koy teggil, moo koy teggi, moo koy teggi ne nii lan may defee, nii laa ko bëggee, nii lan koy defee. Mu wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee ko nii, nii laa bëgg nga defee ko, jaam yi nan la ci roy. Mais lu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ci Sénégal gii ngeen gis ñu mën la teggil julli, ñu mën la teggil woor. Léegi boo ñëwee wax li nga xam ne mooy li wér, mooy Alquran, muy sunna, muy li yenn sallallahu alayhi wa sallam waxoon, ñu ne la yow da ngaa contre Serigne Touba wala ay nit yoo xam ne tamit julli wuñu. Léegi fu ñu ko teg, luy seen delluwaay? Ñu ne maam Cheikh Ibra Fall mooy seen delluwaay wala sëñ Touba mooy seen delluwaay. Ñu ne ah, lu tax? Ñu ne sëñ bi moo teggiloon julli Cheikh Ibra Fall. Mais bu fekkee ci cadre l'islam, waxuma cadre yoonu murit, waxuma cadre yoonu tijaan, waxuma cadre yoonu xaadir, mais ci cadre sariya, alquran bi, ci sunnata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu moom da koo dàq. Loolu moom dal la naan Serigne Touba amul droit pour teggil kenn julli. Moom julli daf ko war, moom bu julliwul day am baakaar. Bu dee ci sariya laa wax, ci l'islam, Cheikh Ibra Fall dafa war a julli. Ñu ne léegi julli, ñàkk a julli, ñàkk a woor, lan l'islam ne la day fekk kii lan teggil julli, ki nga xam ne dafa feebar wala ku nekk ci tukki. Mu jox la ay détails ne la ah, ku tegg ci ab tukki wala mu feebar wala lii wala jigéen bi gis mbaax, mu jox la détails yooyu. Léegi détails yi ku ko jàngale Sénégal léegi ñu ne la dangaa contre yoonu murit, da nga diingat Cheikh Ibra Fall wala da nga diingat yoonu keneen. Kon lii kon da ngeen di xool kon dëgg-dëgg seen diine gi dafa doon diine gu metti, dafa doon diine goo xam ne comme li ngeen naan maanu, yéen a maanu, yéen a ma comme waxu Yàlla, waxu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, koo ko fi wax comme ni ko Yàlla jàngalee, ñu ne la dangaa dingat Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall moo tere ñàkk julli wala Sëñ Tuubaa xawma ñoo ko tere. Léegi yow boo waxee ne sart bii kat ci jullit boo xam ne kii wut maanaam lii la ba pare, yenn saa dolli ci ne ah, lii de ku ko defut nga bañ lii, kii yëfar la. Léegi boo nee ah, yéen salaa sallam nee na de sart yi koo xam ne dara jotu la, yow julli, yow nga bàyyi julli, bàyyi julli bi nga bàyyi julli du dara, sa bakkan nga ko teg, nga ne ndigalu Cheikh Ibra Fall la wala ndigalu Sëñ Tuubaa. Boo ñëwee ci sariya, sariya ne la déet, Sëñ Tuubaa amul lu muy digle ci diine gi, bàyyi ci ndigalu Yàlla yi. Yow ak moom ay jaamu Yàlla ngeen, jaamu Yàlla moo leen war def ndigalu Yàlla yi. Moom yow ak Sëñ Tuubaa, bu fekkee def nga julli nga, Sëñ Tuubaa bu julliwul day am baakaar, bu jullee am tuyaaba. Mais diine gi moomu ci dara, nekkut lenn loo xam ni lu muy ñëw di ko ci yokk lu dul dégg nañ yenn saasaan wax mu def ko naka saxaaba yi waxoon, Alquran waxee ko, sami'na wa ata'na, diine l'islam loolu lañ fi am. Waaye amuñu droit toog ci diine Yàlla gi naan dañuy kii. Léegi boo ko waxee ñu ne da nga contre Sëñ Tuubaa, da nga contre Alaaji Maalik. Bu fekkee lii tamit mag ñi tamit ñoo ko fi indi, comme ñoom ñoo fi ñëw indi fi ñàkk julli wala ñàkk woor, ñoom ñoo pas nit ñi ñoo sikk wala dara, mais mag ñi indi ñàkk julli, indi ñàkk woor, teg ko ci diine ga ba pare imposé ko ba pare gëmloo nit ñi seen bopp Yàlla comme fi leen nit ñi teg, jàpp ni mag ñi kon erreur bi kon ci mag ñi la, kon li indi moo baaxul. Comme ndax lenn moo ci am, imma weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga gëm mag ñi, wala nga weddi mag ñi nga gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax liñ fi indi moom lii moom du diine. Ba fekkee ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais nag ci biir diine gi nga ñëw sos si loo xam ne bokku ci. Nit ku wax nga ne da nga jiñet toj ci kër, dóor ci nit, kii dafa kii ñàggale Sëriñ Tuubaa wala lenn. Bu nekkee ca jàkka, nekk ca dëkk di jàngale Alxuraan ak sunna faqat, nga ne ko déet. Il faut que nga accepter tamit loo xam ne bokkul ci diine ji, nga rax ci diine Yàlla gi, am fit ñeme Yàlla, Ba ku julliwut nga maanu ca. Ku julliwut nga xam ne kii dafa am jagle, Yàlla da koo defal jagle. Seen jagle yooyu ak yooyu ngeen wax, jagle tappale kase la, yéen a ko wax. Mais bu dee ci alquran wala sunna wala diine, loo xam ni fa nu war a roote ñu roote fa nekku fa. Loolu seeni xalaati bopp la. Moo tax diine ku fee di sa xalaati bopp dañ la ko war a delloo. Moo tax ngeen xoolaat bu baax a baax lan mooy seen problème dëgg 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 ci diine. Ngeen utiliser seen xel, mbokk ndaw yi, te xam ne wallaahi ya wallaahi tallaahi ñii dañ leen ni ndax waxuñu leen dëgg. Yàlla ci yenent bi salaa sallam la ñu royloo, yenent salaam la ñu topploo. Képp ku bàyyi Muhammad salaa sallam li mu la digal ak koo mënta topp, bu la neexee na doon Sëriñ Tuubaa, na doon Maodo, na doon Baye, na doon ku mu mënta nga topp nit ci mooy Yàlla, wala nga topp nit Yàlla digal la nga topp, nga bàyyi ndigalu Yàlla topp nit, barki alxuraan boo deewee am ak problème ak Yàlla. Yàlla mi bind moo digle, te kooku mooy kilifa, te Yàlla amul benn sens mu ñuy nax. Kon nit ñi nan wax nit ñi dëgg. Dayo bi ngeen jox mag ñi dafa ëpp. Ngeen wàcce dayo bi yóbbu leen ci dayo doomu aadama, ndax yàllaal gi ngeen yàllaal mag ñi, dem ba jàpp ni war nañ imposer ci diine bi, dem ba jàpp ni ñi ñoo ëpp daraja Muhammad salaa sallam ci kataballaahu yaag ci sëñ ba kawe na Yàllaak kawe na yenent yaag kawe na laala daal yaag. Seen fen yooyu moo dem ba tax ndaw yi teg jox dayo mag ñi ba nga xam ni maanaam ku lu nit ñëw rek boo waxee, même boo leen bëggee nax, xaw ma mag ñi ñoo ko bind wala bind ñu ko, te même buñ ko bindoon kenn du leen ci topp, ndax loolu du ak njub. Mag muy toog di tere julli ak koor, mag boobu jubut, mag boobu digewul. Mag buy toog fii di woote woo Yàlla comme yéen di mag ñi naan ñoo ko wax, ay puus naa yeneen tabaak, kawe naa yeneen tabaak ca kataballaahu yaag yeneen yi maa sut abdaali, mag bu leen ko waxulee dëgg. Bu fekkee même mag ñi bu doon ñoo bind seen bind yii ngeen wax nii, war rabbil kaaba naan leen kawe nan ay saxaaba wala lenn, saxaaba ya duñ seen morom ci lenn, du ci nettali. Bu nu nettalee saxaaba yi ba nettali leen mag, ngeen xam ne seen mag ñi tus lañ deful. Yéen seeni wax kase ngeen yor, mënoo leen ñu nettali mukk ci nettali lu jub loo xam ne ci wàllu dund saxaaba yi fan jaar ci lislaam, la leen lislaam jaral, la leen yent bi saasam jaral ci seen alal, seen bakkan, seen lépp. Mag ñi xaajaatul xaaj, xaaju ñu bay dal sax taabi ane ya, waxuma la taabi taabi ne salafu saalix, mag ñi baax ñi ngi fiy dégg ñu bëree bëri, seen mag yi kenn dabu ci kenn. Imaam Malik bii ngeen naan ay Malik yoon, ndax toog ngeen fii tey ngeen dem ñaata dëkk ñoo am ay Malik yoon? Ndax dem ngeen dëkk ay dëkk fii ngeen dégg Bamba yoon? Ñaata Malik yi ay imaam Malik, waxuma la saxaaba yi, nañ ñëw ci ay imaam Malik. Dëkk boo dem am na Malik yoon. Ndax dem ngeen dëkk benn ngeen ne Bamba yoon? Bamba yoon Tuubaa la yam, Sénégal la yam. Boo génnee fii Amérique naan Bamba yoon wala Bamba, ñu naan la koy Bamba, xamuñu. Yéen yéen a ko xam. Bu leen neexee na ngeen ne ah sëñ bi kawe na moo kii ñëpp Malik yoon, Alaaji Malik, dem leen seen Sénégal googu la yam. Seen sant ba sax xamuñ sax luy si tubaab bi sax mënuñu ko prononcé. Boo leen prononcé la Mbàkke wala si mënuñu ko prononcé. Kon seen yi kon ay caaxaan la ak nax seen bopp yoo xamante ni moo fi nekk. Sama gars yi, ngeen jaamu ji Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te xam ni da ngeen génnoon Sénégal rek, mais bu ngeen génnoon même bu dul sax ay jàng ak yooyu, wallaahi pour man ab moodu moodu bu nekk fii mën a topp seen paa yi, seen sëriñ si mën a topp seen ginnaaw di lapalap, man nag may jaaxal. Ndax boo génnee ci Europe gii rek ngeen xool ba ci wàllu baatin yi nga xam ne tubaab bi rek ñu ngi koy def, yi ngeen di tuddee ay baatin, tubaab yi liggéey nañ liggéey boo xam ne boo ñëwee ba ci buntu mercato bi rek, ci supermarché bi ngay dugg, boo duggee rek buntu bi ubbeekul boppam, buntu bi sax doo ko laal, télécaméra yaag nga ñëw taxaw ci benn tapis, tapis bi di daw. Xam nga bu fekkee ci wàllu ak téléphone bii may wax, Facebook bi, Facebook bi sëñ Touba lu mu intelligent intelligent deful lu mel ni Facebook, def loo xam ne fii lu kéemaan loo xam ne rek mën na ci kii. Alaaji Maalik def ko, Baay Ñas def ko, lii ay tubaab yi gëmul dara ñoo ñëw def lii ci àdduna bi, mën a toog mën leen contrôler, nax leen ba takk leen, not leen, takk leen jaam, takk leen ay kii. Moo tax wallaahi bu dee yéen a ngi xalaat mbokk sénégalais ak seen paa yi ngeen yaakaar ci àllaaxiraa gale, wallaahi àdduna gi ngeen xam ne yéen Sénégal da ngeen, sénégalais da ngeen avancé wut mais tar, wallaahi bokk ngeen ci ñi gën a tuuti suufe ci àdduna bi te xamu leen seen bopp. Rëy làmmiñ lool nag, du ci lenn lenn ci wàllum àdduna ci avancement lu ñu gis daal ba seen mag ñi def ko ak yéen ak seen dëkk bii ci seen kii, ngeen jàpp ni Yàlla daf leen beral loxo. Yàlla la leen beral loxo, yéen a ñan bokkaale Yàlla, fen, sos, bidaa, caaxaan. Mais yéenay ñan? Du ci xam-xamu àdduna loo leen defar, du ci ay arme ci xeex. Yéen fi ñu toll nii ko ban dëkk ngeen ñemee kiiwal? Xool leen tey ay yeneen dëkk yi ngeen di dégg, ay Russie, ay dégg yeneen dëkk, dégg fa ay ñoo xam ne ay Turquie, ay ñeneen ak ñeneen, wala ngeen dégg ci ay dëkk ñi am nan ay bomb yi defar nañ leen, defar nañ lan ngeen defar dara. Yéen lu leen jox amoo leen ko. Seen pétrole ba mënoo leen ko maqal seen bopp, yéenay ñan?
Seen dëkk fees dell ki or ak kii tus mënoo leen ko ci. Seen mbay ma baaxut, du am liggéey. Seen dëkk ba bëri am suuf sa nangu, ndox ba nangu. Yàlla defal leen xéewal yépp, xéewal yu yaatoo yaat, taw ba bari, ndox ba bari, mënoo leen exploiter taw ba, seen courant ba mënoo leen ko exploiter, dara dara dara, tus. Dum xel ci lenn loo leen avancé, du yéen, du seen sëriñ. Seen sëriñ amuñu baatin gun mën a defaree courant, amuñu baatin buñ defar. Yéenay ñan? Est-ce que xoolaat ngeen seen bopp bu baax? Yéen ñin takk jaam, yéen dëkk bi ngeen xam ne avancé wala yéen dëkk bi nga xam ne amul lenn lu ñu roy ci yéen, amoo leen lenn loo leen importé ci àdduna, ñu ne lii Sénégal ñoo ko def. Yéen a ñan? Lan la leen Yàlla berale loxo ci ngeen di toog nag ay Yàlla bu kiiwee li fi Cheikh Amadou Bamba indi, wala léeg-léeg sax nga def ko sa sëriñ wax ko, wala alaaj ma indi ko fi, Yàlla day perte, Yàlla day perte. Dëkk bam bokkaale, xas Yàlla, wax Yàlla loolu neex, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kii la di Cheikh Alpha wax nii rek, lii nii déli la ci Sénégal, comme julli gi nga ñëw ne yentu saasam nee na lii, da ngeen di tàppale rek. Wa rabbil kaaba, yéen boo yi génn bitim réew, ci xel laay waxe yéen, waxumaa ngeen ay xaala rasul, xaala kii ay hadis, mais 1 plus 1 égale 2 ci li ngeen di gis. Ubbi xel yi man laay def, du ma ustaas bu toog fii di jàngale, mais da ngeen di maanaam dof ba dóppóoral pour ngeen utiliser seen xel, ngeen xam ni seen yii man waxuma ay côté bida, ay côté sunna, mais am na xel moo ko fekkewul. Ay affaire de tasawuf, li ma leen affaire de dóor la, barke alxuraanu karim. Seen affaire yoonu tasawuf bi ngeen ni kii yéen Sénégal du dëgg, ay dóor la. Tijaan ba ak murit ba ànduñu, nan waxante suñ aqullahi taala wa rabbil kaaba. Billahi wallahi tallaahi, man allahu akbar, maay toog ak ay murit yoo xam ne ku ciy dem duus, maa ngi siyaare ji mbay si ngeen yow Babacar Si bi ngeen yaakaar moom la ñuy siyaare. Suul leen ba nga xam ne ci Tiwaawoon wax nañ ko fi. Tiwaawoon nee nañ ban demee même wax ngeen wax ñan ngeen yàpp. Tiwaawoon ban fa demee ñu ne boo fa demee suul leen, lan moo ko waral? Babacar Si ba mu kiiwee xawma kan mu ne ñu ne Babacar Si kii Cheikh xawma kan moo ne Babacar Si wàllu yu la. Ñu ne ko, ñu koy werante ne ko déedéet, Babacar Si du wàllu murit dañ koy wax. Léegi après léegi ñu dem ci armeer Babacar Si ñu suuli ko. Ban ko sullee dégg naa xet gi ubbali mu nëb. Ñu naan murit gaay naan suul leen, ñu ne Tiwaawan dañ fay tere suul leen. Nga dem tamit même kii ñu wax ko ci Cheikh Amadou Bamba tamit ne tamit même cause moo am ca Jurbel. Ban ko kiiwee ndeka Jurbel ñu ne denc ñu ko fa affaire yooyu ban demee même kan ngeen yàpp yéen da ngeen respecté mag ñi. Kon bu ngeen di toog ñuy wax affaire de tasawuf, affaire de comme benn murit tijaan xaadir benn du dëgg. Bu ngeen demee kër maam limaam yéen a gën a xam limaam moom dañoo woote Mahdi mooy góor googu kii góor gi kii mu ko kii pa Omar Ndoye moom mooy maam limaam, pa Omar Ndoye la tudd. Dégg naa xaw ma nappkat la woon xaw ma. Léegi pa Omar Ndoye boobu ñëw xëy rek ne yonente la. Xam ngeen pa Omar Ndoye boobu bu dee kay yonente la moom yéen ngeen gëm ko kay ñëpp waa Touba dañ ko war a ànd ak moom. Bu dee yonente moo ñëwaat léegi waa Tiwaawan dañ war a ànd ak moom, mais gëmoo leen ko. Xam ngeen ne lii ay caaxaan la. Ah, boo demee waa Touba nanu ajee seen mbir yi mooy loolu ban respectante moo am. Léegi bu ngeen ñëwee léegi ba nit ñëw wax dëgg Yàlla gi comme Cheikh Alpha li mu wax nii ci wàllu julli, ci wàllu koor, ay benn la koor benn lay julli, loolu seen yoon nekku ci. Ku ci nekk rek na nga xëcc rek teg sa maam ak sa maam di diggee ay àjjana ak di diggee yoo xam dara du ci dëgg, ay feni kase. Léegi nit ku ñëw indi dëgg Yàlla gi rek léegi kooku noonu léegi moo tax ñuy bennoo, ndax problème bi du question benn booy yéen la ñuy fooyee. Barki alxuraan karim, ay waxkat yéen am yëpp ñu mel ni ñoom Gana Messere, ñu mel ni keneen ak keneen, ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Li leen wax dara comme exemple li leen wax rek yéen Sénégal ñan ngeen yëpp. Barki alxuraan karim, comme exemple naa leen indi benn kii, pas comme ma naan leen Gana fenkat la wala benn affaire, mais pour indi leen rek tegal leen benn kiiwam nii ngeen dégg exemple comme lii, comme wax ji rek exemple bi ma indil leen ko comme yoo xam ni du waxi dara.
Ni ci TikTok bi. TikTok bii dana rayaat ñett.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké alxames ji muy feeñ jamono àllarba ji sëñ Tuubaa mooy wargal boppam di xelli meew di wër njéeréen di leen jox naan leen ci géej gi suñ borom damaa diggoon ci góor Yàlla yi ku war a ñëw suba. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane jamono mu ne ku mën tur yi saw yaram araamal sawara, mag ñi bind ko di taf ci njéeréen naan Abdoul Ahad Abdoul Ahad.
Comme exemple lii dëgg, lii du dëgg. Comme xam ngeen ñi ni ñu fooyee Cheikh Ahmadou Bamba comme exemple Gana li tax ma ne leen comme fenkat kazzab, mais lan lay wax comme sëñ Abdou Lahad ba muy gane si àdduna yéen a ko déggandoo. Léegi ba mu gane see àdduna léegi sëñ Touba ne dafa am ku koy gane si xaw ma lan ko tudd kii benn góor Yàlla.
Léegi góor Yàlla boobu gane si ko pour di leen wax, ku ci nekk ñëw rek aj sa maam, aj say doomu kii, aj papay jàmbur, aj kii, yaay caaxaan la. Amalul njariñ nit, amalul njariñ lislaam. Wax ji mu wax te du dëgg. Comme sëñ Abdou Lahad, ku ko gis sa yaram araamal na safara, ne sëñ Bamba moo ko wax. Mais benn day sosal sëñ Bamba yi muy wax nii, seen wax la yoo xam teguñu ko fenn. Pour lan? Ut xaalis. Ñi ñooy seen waxkat, ñii ñooy ñi nga xam ñooy seen delluwaay ci diine, dégluwaay ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni saa du taxaw lu dul ni ay fenkat dañuy taxaw, ay Dajjaal, ñii naan ay yonent lan. Yonent yi mooy sëriñ si woote woo yonent, ñii naan ay Yàlla lañ, sëriñ si di woote woo Yàlla. Ñi nga xam ne tamit xamuñu, jànguñu dara ci diine, di ubbi teg ci diine, nekk ay ñu réer ba pare di réerat, mooy kalaasu gànna gi. Ndax li muy wax ni pour aj sëñ Abdou Lahad Mbàkke, te sëñ Abdou Lahad nit la, nit la doon papa comme ni mu nekkee papa, comme ni ñu nekkee papa, doon nekkul sant Mbàkke bi rek moo tax ñëw na rek moom ñu dem ba koy teg foo xam ne naan moo kawe yonent. Mooy lii, ku gis yaramam sa yaram araam na safara, du dëgg, ay fen la, loolu du dëgg. Yent ci salaa salaam mi ko gën, ndax ku gis yaramu yent salaa salaam sa yaram araam na safara. Abu lahabin tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa agna anhu maalahu wa maa kasab, sa yasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hammalatal xatab fii jiidihaa hablum min masad. Abu lahabin bi ñuy wax noonu ma nga safara. Abu lahabin, Abu Lahab, Yàlla waxuloo ko ci Alxuraan ne la kii ma nga safara, te kooku mi ngi gis Muhammad, gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu naan sëñ Abdou Lahad kooku gis sa yaram te aramal na safara. Léegi sëñ Abdou Lahad léegi am na daye goo xam ne gën Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gën Aboubacar, ñeneen bi sallallahu alayhi wasallam doon jàmbaaroon di xeex ak ñoom nag, ndax ñooñu seen yaram araamal na safara. Ña nga xam ne sax séq na noog yeetu saam lu rafet, donte dugguñu ci lislaam wala dara, muy bàyyi taxam, ndax bàyyi taxam man yenn saa bëggal ko àjjana, di ko wax, di ñaan Yàlla ba Yàlla naan ko doy na. Ibrahim baayam gis Ibrahim, Ibrahim gën sëñ Abdou Lahad, gën bàyyi sëñ Abdou Lahad muy Sëriñ Tuubaa. Kii baayam mu naan yow Yàlla yërëma samay waajur, mi ngi ci Alxuraan, yow Yàlla yërëm ma, yërëma samay waajur, kii ko ba Yàlla ne ko Ibrahim doy na sa baay bi ngay ñaanal safara. Ba pare moom yëmut sax ci kii, mais da koy ñaanal pour mucc safara. Ñu naan la sëñ Abdou Lahad. Gana Messere ñëw taxaw fii ne sëñ Abdou Lahad nee na ku ko gis sa yaram, non, sëñ Touba nee na ku gis sëñ Abdou Lahad, te kii sëñ Touba la yëpp quoi. Léegi boo ko weddee léegi ñu ne la da ngay dingat sëñ Touba, mais lii du dëgg. Li mu jàngale nii ne ku gis sëñ Abdou Lahad sa yaram araama na safara, loolu dëgg du dëgg. Ay safara àjjana du loolu, jaamu Yàlla la, ay Yàlla ne jaar leen fii, jaar leen fële.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, alxames ji muy feeñ jamono, àllarba ji sëñ Tuubaa mooy wargal boppam di xelli meew, di wër njéeréem, di leen jox, naan leen ci géej gi suñ borom damaa diggoon ci góor Yàlla yi ku war a ñëw suba. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane jamono, mu ne ku mën tur yi saw yaram araamal sawara. Mag ñi bind ko di taf ci njéeréem naan Abdoul Ahad yi, Abdoul Ahad yi.
Waaw, ku mën tur sa yaram araamal na safara, di ay caaxaan la, mbokk sénégalais, du dëgg, ay caaxaan la. Moo tax comme liñ leen di wax, maanaam ñun ñi ngi wax pour ubbi xel yi, ñi ngi wax pour yee nit ñi, ñi ngi wax pour comme yi nga xam ne si ñi ngi toog. Xam nga tey ay ñoom Matar Sarr, yaakaar naa ne ñi ñooy xaritam, ay Gana Messere bu toogee ak sëñ Gana ci télé bi, Matar Sarr mooy waxkatu Tijaan yi ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Léegi bu ñu toogee Gana, sëñ Gana lañ koy woowee, sëñ Gana. Léegi sëñ Gana, sëñ Matar Sarr, sëñ ñi mel noonu, sëñ ñoo xam ni ñii ay Matar Sarr sax ñoo tane, ndax léeg-léeg sax ñu waxi arab wala benn affaire ñoo tane kii, mais ñoom ñëpp même système, ñëw ànd ak seen quatre gàlle yi, seen quatre gàlle yi nga xam ne ñu ëpp doole, toog di leen dooleel ci ay fen, ci comme ay dëgëral ñàkk julli, ñàkk woor. Léegi ñu toog, mais fen yi daal amul problème. Du Matar Sarr bu jóg dal Gana. Matar Sarr ñaata yoon la dal Oustaz Alpha? Ñaata yoon la dal Oustaz Alpha? Lu tax muy dal Oustaz Alpha? Lu tax muy dal keneen? Ñeneen ñu mel ni Matar Sarr ñaata bu ñu waxee ñu ne waa ëllu tasawuf, ne ñoom waa ëllu tasawuf, Gana ak Matar Sarr ak kii, foog nga di ànd nañ ñoom, foog nga ne ñoom benn la, mais ñoom ñëpp ay dóorkat lañ, ay businessman la. Mbokk ndaw yi, man yéen jeunesse bi yéen laay waxal, yéen ndaw yi, waxuma leen pour ay affaire kuréel, affaire de gëm-gëm, affaire ay ndëgg sër la, affaire de tasawuf ak affaire de kii. Dee leen déglu xam-xam. Yàlla sàkk leen ngeen am seen kii. Nit ki buy wax da ngeen koy dégloo xel. Medoune Diop buy wax dégloo leen ko xel. Gana Messere buy wax dégloo leen ko ak xel. Matar Sarr buy wax dégloo leen ko ak xel. Ngeen tëddeeg jaaxaanaay, xool dëgg Yàlla gi, xool ñii li leen wax lan la, ndax lii amal na leen njariñ. Kilifa yi tamit, kilifa bu jóg bay wax, li muy wax du am sens. Comme exemple sëriñ bi li mu wax nii, loo ci nit mën a jàngee.
Xam naa nag alali àdduna du ma la jox dara looy téye. Moo tax fu may ñëwee ci yow, xam naa li nga gën a bëgg moom laa lay jox. Téye lii, yow rek laa koy jox.
Kaas yi ci kaas Sëñ Tuubaa yi la bokk. Li ko maam Cheikh Anta di ganale. Kaas yam andi woon di ko terale ci la bokk. Lii itam ci mbubbum Kaaba ga la. Ba ma ko amee ba tey yow laa ci mas a jox.
Kii comme sëñ bi exemple yii lan mën a comme tey nit ñëw nga fàttali ko ci diine. Xam nga kii moom dañ ko jox addiya ba pare, moom amul xaalis bu mu leen jox, dégg nga.
Te di leen ñaanal. Xam naa nag alali àdduna du ma la jox dara looy téye. Ndax moo tax fu may ñëwee ci yow, xam naa li nga gën a bëgg moom laa lay jox. Téye lii. Yow rek laa koy jox. Kaas yi ci kaas Sëñ Tuubaa yi la bokk. Li ko maam Cheikh Anta di ganale.
Waaw, xam nga léegi fi mu toll nii, kii nii ñëw na, jël na mooninam jox ko. Moonin bi mu ko jox léegi sukk ci suuf, kii nekk ci kaw. Du alquran bu mu ko fàttali, du xadiis yi yonent bi salaa salaam, mais ci lan? Ci ay jommalaate comme kaas. Nee na ko kaas bi kaasu maamam la woon. Moom côté maamam lay waxee daal, moom Mamadou la, ñi ñoo ñooy Mamadou. Léegi kaasu maamam boobu doon attaaya, léegi moom la ko jox daal. Mais kaasu maamam boobu diggantaan, man gëwma ni sax kaasu maamam la de, gëwma ko. Pour man moom moo dem xëcc benn kaas ak teg. Mais dëggantaan, même bu doon kaasu maamam, kaas bi ban njariñ la ko amal? Même bu doon kaasu maamam, kaas bi ban njariñ la ko amal? Léegi beneen bi mu doon ay waxi kasaw kasaw. Mbalaanu kaaba ga fu mu ko jëlee? Kaaba ga kañ leen dagg mbalaani ba mbalaanu kaaba ga ñëw Sénégal? Ku nu yeb, ku nu yeb. Kii moo toogoon, kii même pas bi nga xam ni moom mi moo toog, mu ne ay nit toog naan ko yàlla nga ak affaire genre kii, mu naan la bu leen ma waxati yàlla, ah, balaa gone yi ñëw ci réseaux sociaux yi di ma weddi. Kii paa bi, balaa xale yi ñëw di ma weddi quoi, comme ça. Ndax boo nee kii yàlla la, boo nee kii yàlla la, il faut comprendre nga bu ngeen ne buñ ko jiiñee yàlla, léegi gone yi day toog di wax yoon wi lu nekk. Moom waxul kii de pour li ñuy wax yoon wi, pas comme moom pour lu ko yàqale. Mais foofu yow sëriñ bi li mu waroon def lan la? Pour ne leen li ngeen ma jiiñ bokkaale yàlla la, merc ne ñii ñooy ay bokkaalekat, ñii ñooy jaayel. Mais lan na leen nax, moo xam moom nan la leen mën a naxee rek pour lekk seen xaalis, lekk seen addiya. Lii ban jub la? Lii la fi waa kër Bamba nekkee, lii la fi waa kër Maodo ne suñu paa yi koo ci dégg leen fi nekk ay caaxaan yëpp waxuñu ko. Lii ngay dajji, boo ko dajjee léegi ñu ne la yow da nga contre Sëriñ Bamba, da nga contre El Hadj Malick. Bokk ndaw yi, yéen laay waxal, utiliser leen seen xel yi, utiliser leen seen xel yi. Dëkk bi ndax normal la.
Dana reyaat ñeneen. Waaw, fi mu ne nag ci musiciens yi lay bëgg a dugg yu mag yi. Waaw, musiciens yu mag yi, politiciens yu mag yi, nañu waaj ta fay seeni bor. Loolu dama ne woon du ma ko wax, mais damaa rëccale. Politiciens yii ak musiciens yii. Ah, mawtee ngi ñëw de. Lu ci waay di mën a def lu baax na nga ko def. Ñu ngi tàggatoo te fii ak ñuy jëm ci koor gi. Asamaan si day lëndëm lool te poussière day am ngelaw. Ku ci am xale na nga ko téye, ku ci ngelaw li dugg nag dootoo génnati. Buntu kër gu ne juróom-ñaari poti ceeb mooy sarax bi ak benn pot suukar. Asamaan
Lii mi ngi nii, dëkk bi, dëkk bi Dëkk bi, xool leen lii, fen yi nga xam ne kii def na ko tey.
poussière bu bëri dana am.
Exemple naan fi mu toll dëkk bi dina ngelaw, poussière yi, ñu bàyyi ñu mel ni lii lépp ngeen war ci wax, ay Matar Sarr ak ay ñeneen ak ñeneen, yéen yëpp ngeen war a wax, même politiciens yi, même ñi nga xam ne ñooy jiite, ndax lii baax na ci réew? Ndax dëkk bu sérieux nit ñeme nga taxaw ci réseaux sociaux yi? Ah, sëñ Muntaxa ba mu fiy tere réseaux sociaux, kak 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 kak, mooy contre Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax, mooy comme ça tey nit ñi li nga xam ni mooy njàngaleem mag ñi, pas comme bokkaale yàlla gi, pas comme yi nga xam ne sëriñ bii def na ko, pas naxaate yi waa ëhlu Mbàkke di naxaate, di dig nit ñi àjjana, lekk xaalisu nit ñi, di la baylooy tool, di la kii, pas loolu, pas bokkaale yàlla gi ñuy jiiñ sëñ Tuubaa yàlla. Sëñ Mbay Si Mansour ba mu génnee, pas comme même cause tamit. Sëñ Mahi Ñas ba mu génnee, pas même cause. Sëriñu tarixe yépp koo fi yaakaar buñ génnee, pas ñu génn di wax ak yàlla ak yent sax ak yu bon yi nekk ci seen biir tarixa yi, fecc gi, way gi, ñàkk julli gi, ñàkk woor gi, ñàkk wekk yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di bokkaale yàlla, di suufeel yàlla, di suufeel Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di xotti wor ma yàlla, di tere ñàkk julli, ñàkk woor. Déedéet, ku ci nekk ba ngay jóg rek yaa ngi jóg ngir sa intérêt personnel, ngir lan? Sama maam. Ngir lan? Dañuy yàq yoonu mag ñi. Mag ñi indiwuñ ci lu baax bu dee ñoo fi digle ñàkk julli. Wallaahi bu fekkente ni Sëriñ Touba wala Alaaji Malik wala Baay Ñas ñoo fi indi ñàkk julli, ñàkk woor, liñ fi indi jubut. Ku leen topp sànko ci loolu. Ñoom seen bopp amuñu lu ñuy digle ci diine ji. Abubakar Siddiq lu mu amul, radiyallahu anhu, yàlla da koo gërëm.
Waxuma la rahimahullah, Sëriñ Tuubaa rahimahullah lañuy wax, El Hadj Malick rahimahullah, Baye Niass rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais radiyallahu anhu laa ña Yàlla ne Yàlla gërëm na leen, waradu anhu. Ñooñu ci boppam li ngeen ñëw di ko teg ci Bàmba, ñooñu amuñu ñëw sañ-sañu di digal Aboubacar, di digal kenn ñàkk julleek ñàkk woor, wala Ousmane sañ ko, wala Muhammad sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla digal mu xëtt sàrt Yàlla yi naan day digal digalu boppam, amu ci. Kon seen yii lu dul ay caaxaan ak ñàkk dëgg ak bañ dëgg Yàlla gi mooy loolu. Maodo kii waxoon na leen ko, maam Abdou Aziz Dabakh Malick wax ko bay daanu. Li mu leen waxoon lépp dëgg la. Seen jiir ngeen jël aaya Yàlla yi wëlbati ko, soppi aaya Yàlla yi. Bu fekkente ni ci wàllu démb def naa ko laaj, ma leen di wax ne leen ñii bu fekkee comme même Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu doon dund, seen kër yi màbb, màbb, màbb moo ci baax, màbb. Billahi wallahi, yéen ndaw yi, yéen jeunesse bi, yéen ñi am bopp, yéen gentleman, bu dee gentleman sa laa côté gentleman, côté nandite, lan mooy ndayu ab gentleman, ab nandite? Ngay dund yow nekk jeune, benn booy Mbàkke Mbàkke kaw kaw mën a ñëw di la dribbler, di la fowee, di la dig ay ajana, di use sa maan yow, di coob sa mën yow, ngay topp ci ginnaawam di lapar lapar yi. Waaw, nii la mën a demee nag, ndax tamit seen alal gi lew, àq yi dafa bëri, fen gi dafa bëri. Nit booy nax nit ba lekk alalam, Yàlla moo lay boole ku lay nax. Yéen xam naa ni loolu la rek. Ni ngeen di naxee nit ñi, di coob moo ne nu nit ñi ci lu dul dëgg, jaay pàkk kër jàmbur lu dul dëgg, sàcc, naq, fen, wuruj. Loola tax Yàlla nattu leen rek, ne leen ba ngeen juum rek, doo leen jaamu Yàlla, ngeen dem ci benn booy Mbàkke Mbàkke boo xam ni kaw kaw la, wallaahi nga ëpp la tus, mu dribble la, fola di la digg ay àjjana, nga jël sa muuni ba nga sàcc toje ko, jox ko ko moom it mu coob, wala nga jox ko booy sisi wala ko mënta doon. Utiliser leen seen xel yi, maay booy, nekk leen nit booy. Ñii seen paa yi, seen affaire yi ay tappale kese la, ay fen. Man Medoune Diop Watawasaw Bil Haq baa ko wax. Yàlla na ma Yàlla doole ci seen kii, seen kër yi moom ñi koy màbb moom yor seen katarpala. Man Medoune Diop Watawasaw Bil Haq ci laa bokk. Yii ay fen yi kese la, ay tappale kese, ay kàcce kese moo nekk ci dëkk bi. Kon leen ne buñ ko déglu, foo leen dégloo ci Sénégal ñu ne la kii bul ko déglu, ka déglu ko. Kun la naan bul ko déglu, dañuy xam ne ñoom dañuy fen. Boo dégloo kii da ngay xam dëgg ak fen ku ko teg, da ngay xam ni ku gis nen nen a ngi nii, da ngay xam ni ñii ay fenkat lañ. Wallaahi moo tax ñu naan la ay bul déglu diw, bul déglu diw. Mais kay bu dee xam-xam nga, yow mi topp ci ginnaaw Bàmba, yow sëriñ bi nga xam ne yaa topp, yow nga ne yow kii nga sa taalibe, yow bu dee li nga yor wér na, lan ngay ragal loo nit mu déglu? Dañ waxante dëgg. Lan ngay ragal loo nit mu déglu leneen naan ko eh bul déglu diw? Lan moo tax nga koy ragal? Yow kay danga koy bàyyi kay, bu dee li nga yor dëgg la, li nga yor koy wóor na, bàyyi ko mu déglu. Mais lan la fatt seen nopp yi? Ndax bëgguñu ngeen dégg xaala laaw xaala su te li leen tere moo li gën a bon. Ku lay tere déglu waxu Yàlla, waxu yent, dee leen déglu ñiy wax xaala. Gis ngeen ñi ñuy jiiñ ay wahabis, ñi ñuy jiiñ ay ñooñu, dee leen déglu ñooñu. Képp koo xam ne mi ngi toog di la woo ci papaam wala ci baayam, bañ leen. Ki nga xam ne da lay woo ci Yàlla ak wetam, bu la wooyee ci papaam baayam nga lànk. Fii diine gi kenn moom ko, diine gi du ab wahabis, du ab ustaas moo ko moom, du kenn. Gis ngeen Alquran ak sunna, billaahi bu duggee sa bopp, même sëriñ bala jàngal doo am sëriñ. Yi ay fen la, comme li naan kii ay taalibe Ibnu Taymiya, taalibe kële. Man mii de Medoune Diop Watawasaw Bil Haq, ki ma mës a nekk taalibe mooy ca waa kër Bambey. Mais ba mu fa jógee ba léegi amul kenn kenn ku ma tënk. Ñi may jàngal, ñi ma dégg yépp ñuy jàngale Alxuraan ak sunna, wallaahi amul kenn ku la ciy woo. Di nga nit dina la jàngal diini, doo ko xam sax, doo yor numéro téléphone am, kooku loo koy jariñ? Ay kaset ngay déglu ci kii, doo dem di ko jox adiya, bu la bay loo tool dalay fay. Bay tool foo ko teg? Foo ko teg ne la eh sama waay, attention de, Aboubacar moo la gën de. Aboubacar ba muy liggéey du sàngam da ko doon fay de, dañ doon kii ba pare di séddoo di paccoo. Fii oustaz bu la fi woo, boo jàngee diine ba pare ba mokk Alxuraan ak sunna mooy di oustaz bu la mënta jàngal, ku mu mënta doon, su la woowoon ci ay projet, bu la yoree xaalis fayu la, di nga ko ne oustaz dem poñok oustaz fay ma sama xaalis. Bu fekkee njublang la nag, dafa jubadi sax, da ngay jàpp sëñ ba sax yóbbu ko police tëj ko, ñu monete ko, ndax sëñ buy yaraat la war a yaru. Lii mooy diine. Diine lislaam li mu lay jàngal, doo roy kenn, doo topp kenn, yent bi salaasam ngay roy. Diine gi da ngay xam ne ci yent bi salaasam nit ki jàngal la taxul mu takk la jàmm. Loo hadis yent salaam ay nettali rek la, andiw andiw. Diine gi ku la fi indilul ay nettali, ay fen la la fi indil.
Ay nettali kase, dégg naa yentu saa sam nii, yenn saa nii la doon jundee lii di, mais jàngale diina à part takk jaam nit ñi. Yéen kay bu doon takk jaam kay dafay am Sénégal kay, waa kii jaaxaan kay ñoo fa doon takkaate jaam, ndax ñoo fa dugal diine. Diine gi du waa Mbàkke, danoo fekk waa Mbàkke nekk ay ceddo, danoo fekk waa si nekk ay ceddo, waa jaaxaanke, jaaxaanke yii ñoo fi dugal diine lislaam ci Sénégal. Kon ñépp kon ay tuubeen la. Léegi nag ndax topp nañ waa jaaxanke yu ko fi dugal, jékki-jékki rek quatre gàlle yi ñu ngeen formé seen quatre gàlle, waa kër Bamba, waa kër Maodo, waa kër kii, te ku ci nekk ba muy ñëw fekk baayam ak ndeyam nekkoon ci lislaam. Lan moo waral seen tur? Kenn soppiwu ci turam. Ñoom ñëpp lan tudd Sëñ Tuubaa Ahmadu lan ko tudde, mu ñëw continuer Ahmadu gi. Kii maam El Hadj Malick, El Hadj Malick lan ko tudde, mu ñëw continuer turam. Ku ci nekk turu jullit la nekk, fekk ndeyam doon jullit, baayam doon jullit. Léegi nag seen baay takkuñu jaam kenn, Sëñ Bamba takkul jaam kenn. Ñu ñëw ba tey ji seen doom yi bëgg ñu takk jaam, lànk leen, bañ leen, te am fulla am fayda. Barki alxuraanu kam dañ leen di fawe. Ku ci yaakaar ay nit nag yow man xiyam, subhanallah, sama gars yi da ngeen kiiwal seen bopp de. Loolu moom maa leen ko xamal moom. Wallahi ñi dañ leen guddee, dañ leen di fawee rek. Léegi ñu déglu Cheikh Alpha fii li mu wax ci julli géeg yooyu, mu doon lu am solo lool. Wàllu koor gi ngeen góorgóorlu, góorgóorlu bu baax, xam ni ay yiw yu bari mi ngi ñëw, muy koor, sëhru Ramadan. Képp ku leen di tere koor, naan leen bu leen woor ndax mooy seen sëriñ, mi ngi leen woo ci mooy Yàlla. Kooku du sëriñ bu baax, kooku du ko jub, kooku ab moykatu Yàlla la. Ay mooy Yàlla kenn du ci topp nit. Wa rawatina nag ngay toog naan dangay tere ci diine Yàlla gi, naan dangay digle sa taalibe nañu woor ak bu nu woor. Yow yaay kan? Dangaa moom diine Yàlla gi, dangaa moom diine Yàlla gi. Dëgg Yàlla kii lanu bañ. Léegi moo tax dëgg fu mu ñëwee nit wax. Oustaz Alpha, déglu leen comme li mu jàngale fii, ndax waxu yetu saasam bul ko wax. Moo tax léegi kon buñ fi indee kon naan la man li may wax man la engagé nag pour mu leer. Moo tax nit bu ñëwee di leen wax dang naan ay affaire wahabi sax, affaire ki barki alxuraan ay dóor la. Ubbi leen seen xel yi di déglu alxuraan ak sunna. Waxu Yàlla, waxu yenn saa sax amut wahabis moomu ko, ab murit moomu ko, ab tijaan moomu ko, ab xaadar moomu ko, ab laaheen moomu ko. Waxu xaala laahu xaala rasul ñépp a ci war a topp. Dégg nañ topp na, du mbirum kuréel. Ay kuréel yi ay naxaate la, ay teg dil la, du dara. Bu la neexee woowal sa bopp salafis, bu la neexee woowal sa bopp wahabis, woowal sa bopp lu la neex. Boo toppul alquran ak sunna da ngay nax sa bopp. Boo nekkee ab wahabis nga ne salafis nga, nga am sëriñ ak ku mu mënta doon, nga topp sëriñ boobu yaakaar ko àdduna ak alaxira di ko bayli tool, comme ni ko nit ñi di waxee léeg-léeg ñu naan la ay wahabis am na sëriñ ak ay kii, donte yéen a créé seen tur, ay ahlu sunna wal jamaa am na. Ku ci am sëriñ ku mu mënta doon, nit ku am sëriñ comme ni ngeen amee seen sëriñ si, topp leen di leen yaakaar. Koo ci yaakaar yaag sa sëriñ la ñuy bokk yow ma xam noq. Ku la ciy digal ñàkk koor muy sëriñ fii amul kenn ku ñuy topp, du amul sëriñu wahabis pour ma leer, ay sëriñu salafis, sëriñu ibaadu, sëriñu murit, sëriñu tijaan, sëriñu laayeen. Diine gi amul kenn ko ci am ndigal sa sañ-sañu bopp ak foo mënta toll ak foo mënta jàngee ngay toog di imposer nit ñi. Diine gi lan la? Qaala la qaala rasul, ay texte ñëpp ànd topp ci. Ku jaamu Yàlla ba dee, Yàlla duma la duma yi méttee mét, kenn mënu ci dara. Kon yii ay caaxaan la, mbokk sénégalais yi. Moo tax yéen mbokk ndaw yi ma leen di laaj ndax jotut ngeen xam dëgg, xàmmee dëgg, ràññee dëgg, ngeen topp ko. Ndax jotut ngeen xam ana lan mooy laa ilaha illallah? Laa ilaha illallah mooy an laa naabuda illallah, duñ jaamu kenn ku dul Yàlla, duñ jaamu Serigne Touba, duñ jaamu Serigne Saliou. Da ngay dégg jaamu Serigne Saliou, da ngay dégg jaamu Babacar, da ngay dégg jaamu Maodo, da ngay dégg jaamu Baye Niass, da ngay doo leen jaamu kenn. An laa naabuda illallah, duñ jaamu kenn ku dul Yàlla. Wala nushrika bi shay'a, duñ bokkaale Yàlla ak lenn. Ngeen rafetal, ngeen jëmale ci seen waajur. Yàlla seen waajur ba mu nee jaamu ga, waajur yi nga xam ne ñoo leen indi ci àdduna jur leen, Yàlla ne bu ngeen ma jaama ba def ngeen rafetal jëmale ci ñoom. Lépp looy def ci sa sëriñ, sa ndey ak sa baay ñoo ci gën a jekk. Bu dee yuuxu nga taxaw ci kanamu sëñ ba di wax ndànk, loolu sa ndey ak sa baay ñoo ci gën a jekk. Adiya ga nga jox sa sëriñ, sa ndey ak sa baay ñoo ci gën a jekk. Wallaahi ñooñu nga rafetal jëmale si ñoom, ñu kontaan, Yàlla kontaan yow ma xam jox la. Mais yéen a ngi topp ay sëriñ, fonk bàyyi papay jàmbur comme Muntaxa exemple wala Mbay Si Mansour la kenn, kooku doomam war na ut ngërëmam ci moom pour am ngërëmal waajur. Ndax yett saa sama ko wax ridwanullahi mina ridwaan walidayn, meruk Yàlla mi ngi ci meruk waa ñaari waajur, ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari waajur. Wax li nekk ci ñaari waajur. Léegi doomu sëñ Muntaxa wala doomu Mbay Si Mansour wala doomu Maay, ñooñu mën nañ jaamu seen pap, mel ni jaamu seen papa boog doo jaamu, waaye Fonk leen, respecté leen, bu ñuy wax si ñoom ñu wax ci ndànk. Mais yow li ngay defal Muntaxa Mbàkke wala li ngay defal Mbay Si Mansour wala ngay defal sa sëriñ bi nga jébbalu, kooku sa ndey ak sa baay ñoo ci gën a jekk. Kooku ngay def, Yàlla bindal la ci yow xam te ñooñ ñoo la kii 100,000 yoon. Kon ëhlu Mbàkke, ëhlu si, wallaahi lu dul naxaate, lu dul sànq askan wi te boole ko ay tojaange kase ngeen fi woote, ay jagle ñàkk a julleeg ñàkk a woor rek tappale kase. Li ngeen def ci seen sëriñ, seen ndey ñoo ci gën a jekk fuuf. Yàlla sunu borom wax leen seen ndey yi niñ ci gën a jekk ci lan la? Mu ne leen seen ndey yi niñ ci gën a jekk, masaqatan ala masaqatan, doxfan ala doxfin. Ngay toog sa ndey biir la, ëmb la 9 weer xaw ma lan, di wañaaru, ñu naan kii jigéenu matut, di jarte nelawut guddi, nga ñëw génn àdduna, bëgg a génnee nekk di yuuxu. Du sëñ Muntaxa, du Mbay Si Mansour, du sëriñ Maahi, du benn sëriñ, du sëñ Tuubaa, du alaaj ma, du kenn ku lay toog di la tette. Sa ndey moo lay tette, di ngay nàmp, ngay nàmp, mu lay jox ay ndox, di la jox lekk, ngay yàq sa tubéy, sa ndey di la raxas, sa ndey di la kii, sa ndey sonn ci yow, sa ndey surtout ndey walaakaanay teg dem jaay lu nekk, ñëw utal la ay yëre, xottil la, jàngal la ba nga dëgër. Xamoo sëriñ Tuubaa, xamoo turu sëñ Tuubaa, xamoo turu alaaj, dépassé naa seen doom. Ngeen dem ba jàng, seen ndey yafal leen, ngeen dem ba màgg, ngeen dem ba nga demee ba am doole, amul looy def lu dul dem sukk ci dem benn Mbàkke Mbàkke, dem bayal ko ne sëriñ Tuubaa moo la defal xéewal. Yaa mën a fen, yaa fayut naar bi xoromam. Te sëñ Tuubaa xéewal yi mu lay defal fekkewut, tawut, bokkoo leen sax jamono. Naan sëñ Tuubaa ngay sant, te ba sa yaay moo la moom nga war a sant. Sa yaay lim la defal ak sa papa, sëñ Tuubaa defal la ko. Léegi waa ahlu Mbàkke, ahlu si ñëw léegi li nit ñi defal yépp seen ndey ak seen baay, ngeen ñëw ngeen agressé doomu jàmbur yi. Lañ war a defal seen ndey. Bu ma ñëwee gis am Mbàkke Mbàkke nee na Mbàkke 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 im dalaa Mbàkke si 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 im dalaa si jël at yëga jox la ma ba sama ndey. Te Yàlla suñu borom daf ma ne sama ndey bu ma ko yuuxu, su ma demee ma yuuxu sama ndey ca kër ga, Mbàkke Mbàkke bu ñëw ma sukk ni rëpp sa kanam. Loolu sama ndey la gën a jekk. Li ngeen di defal seen sëriñ si ci di leen jox xaalis, sëñ si lu leen digal, bu ngeen ko defalee seen ndey mooy li leen war waajib. Ba pare ngeen am ci tuyaa, ba pare da ngeen dem avancé àdduna ak àllaaxira bu Yàlla taxe. Ngeen xool ngëneel yëpp seen sëriñ si di fen rek tegal leen puus loolu seen ndey. Ndax buñ sérieux woon dina ne sama waaj, ñu waxante dëgg, li nga may defal nii man defaluma la lii. Lii sa ndey moo ko gën a yey, demal defal ko sa ndey. Sa ndey fàttalikul wax la Alxuraan ñi sa ndey sonnee ci yow ba mu lay matu matu ni mu mettee, mën na fa bakkanam sax mën na ci des ak lim la defal lépp ba nga dëgër ba nekk waxambaane. Amul koy jariñ nga ba sa ndey bala jariñ ba nga dëgër ba nga taxaw, nga dem di bayal sëñ ba ba sa tànkee di xar, nga dem di bayal sëñ ba ba sa caay di teeñ. Ñii kuy wër bandi, kuy wër xaj, kuy wër kuti dëgg-dëgg nañ jàpp seen sëriñ si. Du nit. Lii la leen ndey amal, lii la leen baay amal. Li ngeen di defal seen sëriñ ci, defal leen ko seen ndey seen baay. Barke Alxuraanu karim, ngeen fay naa bi xorom. Yàlla lii la wax, mu ne la jaamu ma te bul ma bokkaale, ngeen rafetal ngeen jëmale seeni waajur. Kon jaamu Yàlla gi bokkaale woo borom sant la. Gis nga benn léegi waxuma leen seen ndey de, rafetal leen jëmale seen waajur ba pare ngeen wannaat njekk ci diggante Yàlla. Wallaahi sëriñ si yéen ñu lor. Léegi diggante Yàlla bi nan nga kiiwee wekk njekk sa diggante ak Yàlla? Muy Yàlla moom moo la sàkk, mu ne la man maa la bind, ne la bul ma bokkaale ak lenn, maa créé asamaan ak suuf. Sëñ Tuubaa créé wut asamaan, sëñ Tuubaa créé wut suuf, Baay Ñas créé wul asamaan ak Limaamu Laay, ñoom ñëpp ak mbooloom sëriñ boo leen yaakaar, du asamaan, du suuf, du taw, du naaj, du gàncax, du lal, du lenn loo xam ne defal na leen ko. Yàlla suñu borom defal leen xéewal gi yépp, ne leen nag ngeen jaamu ma, bind suufam, bind la, bind sëriñ Tuubaa, bind El Hadj Malick, bind lépp. Moom Yàlla ne la jaamu leen ma te bu leen bokkaal. Yow nga weddi Yàlla borom subhaanahu wa taala, nga ne da ngay dem jaamu ji sëriñ Tuubaa wala da ngay dem jaamu ji Allah Maalik, loolu bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Te ñoom bu fekkee sax ñoom ñoo woote woon jaamu tamit, ñoom buñ bëggee ku leen jaamu day fekk nga moom, nga bind, nga créer. Nit ki li nga moom mën laa jaamu. Comme tey ñu bindoon la yow, ñu créer la, def la nga nekk nit, ñu utal la bakkan, utal la bët, di la may ngay nooyi. Ruu mi ngi ci loxo Yàlla, ñu jox la ruu. Ñoom joxuñu la ruu, joxuñu la dara, amul lenn lu la téel. Kooku bu la nit defoon loolu tey bind la, sàkk la, kooku da nga ko war a jaamu ndax moo la moom. Mais moomuñu kenn. Man ak sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas ak ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo ànd, Yàlla moom ñu. Seen doom yi ñëw fii toog di leen gëmloo ni seen baay ñoo leen moom, dañuy duul, waxuñu dëgg, dañuy fen ba fu fen fu dara nekkul. Barke Alxuraanu karim, te ngeen gis ko ci àdduna gi nag.
Kon Yàlla ne bu ngeen ma kiiwee, bu leen ma bokkaale ak lenn, ngeen rafetal, ngeen jëmale ci seeni waajur. Gis nga fam fa teg, yow nga bokkaale Yàlla, weddi njekk Yàlla. Yàlla borom bi taw defal leen xéewal naataange ci la nga ne ah xéewal sëñ Touba, ah jërëjëfe Sëriñ Touba, milliardaire Sëriñ Fàllu, milliardaire Sëriñ Abdou Lahad, milliardaire sëñ Babacar Sy, sëñ Allah Maodo moo fi def lii ci dëkk bi, mag ñi baax ñi ñoo fi tëdd. Coronavirus bu ñëwee da ngeen ci rasu sax far sëriñ sa dugg ca néeg yi làqatu takk kii. Léegi après léegi ni corona ga Yàlla, ñi dee Yàlla, seen màggal ya ku ca dem ba egg, comme Poroxaan exemple, am na ñu fa accident dee ci yoon. Léegi buñ eggee, ah sëñ Touba moo leen eggale, egg nañ si jàmm. Léegi ban deewee Yàlla moo leen rey, ñi dem Poroxaan daal Yàlla moo leen rey daal. Ah Yàlla lu bon rek la am Sénégal, lu Yàlla daal lu metti rek Yàlla, ku dee Yàlla, diw ndogal Yàlla dal na ci moom. Ci lan mooy doom ja da doon am doom, doom ja dellu, loolooy ndogalu Yàlla. Doom ja ba mu juddee, ah Serigne Touba de indi na xéewal, wala alaaj ma doom ja da ñëw na, kon doom ji ko duñ ko tuddee kenn ko dul Serigne Fallou, doom ji de duñ ko tuddee kenn ki xéewal. Yàlla ba sax may la alal nga de ah sant sëñ Fallou, milliardaire sëñ Fallou, juróom-ñaari sëñ Fallou yi moom may alal. Léegi ba nga demee sa njaay doxul, sa oto lakk, mooy camion ba nga def ngooñ nga pour yóbbu ko Dakar pour jaay wala leneen, ba mu këppoo ba nërmeelu, ñii seen bopp ya daggee, ñii seen tànk ya dagg, ñii dee ca, ñu ne ndogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Léegi bu demoon ba egg Dakar, xéewalu Sëriñ Fàllu la daal, sëñ Fàllu daal, wala Abdoulaye, wala sëñ Mbay Si, wala sëñ kum mënta doon, wala doomu Baay Ñas ba, bu demee ba camion ba nga yebee ko Casamance, dem jëndi say fuusa màng wala jawbe wala say géej gi, mu ñëw, ba mu ñëwee ba egg ca marché ba nga jaay ko, paqueté ko, xéewalu Sëriñ Fàllu la, xéewalu mag ñi baax ñi la. Ño booba jërëjëf Sëriñ Fàllu, juróom-ñaari sëñ Fàllu yo moom a rawale, juróom-ñaari Babacar Si yi moom a rawale, juróom-ñaari Cheikh Modou Bamba yi moom a rawale. Ba ngeen demee camion ba ba mu këppoo ba nërmeelu laa, ba ngeen dee ca camion ba tas, ndogalu Yàlla. Yéen yéen a bon ci Yàlla, yéen tariixa yéen màbb rek màbb, du ngeen ay nit yu baax, ñu gën a yées ci askan wi. Yéen Yàlla moom yën ci yéen barke Alxuraan ay tayrat ababir yi may wax ni sax tey moom ñii gën a yées, gën a xaje ci Sénégal, gën a bon Macky Sall mooy seen sëriñ si war rabbil kaaba. Da ngeen xool dañuy yàq famille. Yow liggéey di defal sëriñ si laa la wax, képp koo xamante ni si ba nga sa ndey, nga ba sa baay ak ndey ni mu mel ci yow ak baay, nga dem bàyyi li Muntaxa, donte sëñ Tuubaa moo fi nekkoon, donte Alaaji Maalik moo fi nekkoon, donte Baay Ñas moo fi nekkoon, nga bàyyi sa ndey bi la ëmb. Ëmb jigéen ñi yéen a gën a xam lu ci nekk, même jigéenu murite xam ngeen li nekk ci ëmb. Li ma leen di wax, ànd leen ak seen xel te ngeen nekk nit te yërëm seen doom yi. Xam ngeen li nekk ci ëmb, yéen jigéen ñi. Man mosumaa ëmb na, ndax góor du ëmb, waaye nit ma nettalee ëmb ak Yàlla na mu nettalee ëmb, ngeen xam ne ëmb metti na. Jigéen nga day jafte, kii jigéenu wirit la, ndigg yaa ngay metti, lekk day dema dem bay lekk sax lekk yëfi dof. Léeg-léeg jigéen bi kew sax mooy nekk ci xelam, ah lépp rek ndax mitit mitit ay coono. Nga juddu ñeew ñeew, meew guddi, meew bëccëg, sonal sa ndey, sonal sa baay. Gisuma sëñ Bamba, gisuma Muntaxa, gisuma Babacar, xawma leen sax far. Ndey ak baay laa njëkk xam. Li may njëkk a wax, papa, yaay, yaay tekki tettem. Du sëñ Touba moo ma tette, du Maahe Ñas moo ma tette, du ba du kenn ku ma ci tette. Nday tette la, solal la mbubb. Mbubb du sëñ Touba mosula jëndal mbubb ak yére. Sa ndey mooy dem jaayi marché, dem fu nekk, dem jëndal la mbubb ak tubéy. Tabaski mës ta jot ba sa sëriñ indil la xar tabaski wala leen ne xamuloo sa sëriñ. Dem ba dëgër, kañ nga dem ba nga demee ba dëgër ci nga ñëw léegi ba nekk kii jàngi école ba xam ci ngay soog a uti benn Yàlla, benn bokkaalekat, benn buhaaba, benn kàcckat, benn fenkat. Yow yaa ko xoolal sa bopp ci bëgg a dëgëree. Boobu ba léegi mosoo xam sa sëriñ, boobu ba léegi mosoo sant sa sëriñ. Yéen xaw ma ñan ngeen yab, billaahi xaw ma ñan ngeen yab. Mosoo xam sa sëriñ, ba nga demee ba dëgër ba nërmeelu ci nga dem nga jébbalu ci Cheikh Rafal yaa xam, wala nga jébbalu ci Cheikh Modou Bamba, wala nga jébbalu ci Maodo, wala nga jébbalu ko mu mënta doon, dem ne ko aslamtu nafsi dunya wa uxra. Te boobu ba tey sëñ ba mosu la yor, mosoo ko ne aslamtu nafsi, mosoo toog di sant sëñ ba. Nga war a sant sa ndey, Yàlla kooku la la sant loo. Mu ne la sant ma, waaye na nga gërëm say ñaari waajur, na nga rafetal jëmale ci ay waajur. Yeneen bi salaasam jox la ci ay misaal yu bari ci ngëneel ci rafetal jëmale ci waajur.
Wax la li nekk ci ñaawal jëmale ci waajur. Yow doo dangay ñaawal jëmale sa waajur. Sa waajur joxoo ko respect, sa waajur joxoo ko dara, ba pare amuloo ko njariñ. Nga dem tey ba màgg, amul looy def lu dul dem bàyyili sëñ Muntaxa, amul looy def lu dul dem bàyyili sëñ Saaliw, amul looy def papay jàmbur nga dem bàyyili ak ku mu mënta doon, amul looy def lu dul même bu doon Aboubacar Siddiq moo fi nekk sax boobu mu indil la saxaaba yi, même bu doon Aboubacar Siddiq saxaaba bu màgg boobu mooy dund, nga bàyyi sa ndey sa baay li mu la defal lépp nga dem ci Aboubacar Siddiq, doo ci am ngërëmal Yàlla. Te Aboubacar xanaa doo leen ma ko tëkkaleeg sëñ Touba wala Alaaji Maalik. Aboubacar Siddiq bu fi nekkoon ngeen ba seen ndey ba seen baay dem liggéeyal Aboubacar, doo leen ci am ngërëmal Yàlla. Seen ndey ak seen baay ngeen war a kii. Lii foo leen ko teg ëhlu Mbàkke, lii foo leen ko teg ëhlu si. Lan moo tax doo leen jàngal nit ñi maanaam rafetal jëmale ci waajur? Mais ba pare ni ñu leen di jàngalee rafetal jëmale ci waajur, bëgguñu xam-xam, dañ leen di nax. Fonkal sa ndey, fonkal sa ndey, sëñ bi nekkul jàngale ay jëmale ci waajur. Fonkal sa baay, fonkal sa baay nekkul jàngale jëpp, mais ay détails ni ko mama saasam ni ko alxuraan waxee, ngeen tafsir alxuraan. Alxuraan lii moo tax dafa dal seen kaw, juboo leen. Ku firi alxuraan ngeen bañ. Alxuraan Yàlla ba mu waxee Yàlla bul ko bokkaale lenn, rafetal jëmal seen waajur la teg, tegu ci jaamu Muntaxa, tegu ci jaamu Abdulaat, tegu ci jaamu Baay Ñas, tegu ci jaamu Maam Limaamu. Ku ko wax ngeen ne dafay dingat Sëriñ Tuubaa, day yàqal mag ñi, seen mag ñii, seen kaat gàlle yi, seen politique gën teg ne diine ji gënu leer ñii, ku leen topp al barki alxuraanu karim. Ndaw yi góorgóorlu leen ci seen ndey seen baay, ku ci lu ci waay amati di ko jox adiye, nar ko jox ko sant Mbàkke, ku sant Mbàkke bu bëggee moo ni na dem joobi, na dem liggéey, toj ndoddam li takk ndiggam li dem liggéey. Nga xamal ko ni Mbàkke, Mbàkke gënoo ma ndey, gënoo ma baay, Mbàkke demal bàyyili sa papa. Man moom duma, man personnellement, man li ma gëm laa, man duma bàyyil papa kenn di bàyyi sam papa. Jaraluñ ma ko, du ma ko def. Pourquoi ma koy def? Bu dee papa kenn dafa ma war a fay. Moo nekk tuyaaba gi leen wax ay fen la, ay kàcc la, amuñu ko, du dëgg. Moo tax yéen sëriñ si lu leen dal seen dëggut wa rabbil kaaba. Lu ma leen wax, lu ma leen wax xeeb naa ko man Medoune Diop Watawasaw Bil Haq. Yal nañu Yàlla atte, yal na Yàlla gindi askan wi, yal na Yàlla jubal askan wi, yal na Yàlla leeral kàcc yeeg fen yi sunu kaat gaale yi indi, ah, teg ko fii, ñépp xam ne li ay fen la. Sonn leen ci seen ndey ak seen baay. Ay jébbalu yii ñu leen wax du dëgg, ay fen la. Wa rabbil kaaba, ay jébbalu jox nit sa bopp, nit koo xam ne yow moom mënul yor sa boppam, mënul yor sa boppam. Sëñ boo xam ne xamul sa boppam, sëñ bi boo ko laajee ci boppam moom xamul boppam. Ko xamul sa bopp lan nga mën a lijjantee nit? Wala ay nit naan la ay kaay ma xamal la Yàlla ay lii am na yow ay naxee mbaay la. Yow balaa ngay xam Yàlla nga xam sa bopp. Balaa ngay toog di sëñ bi toog naan dalaa xam ak yooyu, sëñ bi na xam boppam. Yow sama couleur bët yi man lan moo tax couleur yi bët yi lan moo tax man xaw ma ko? Wala ñoom nañ ñu ci yox ay détails rek, après ñu jàll ci Yàlla si suñ bopp rek ci nit. Kan ngeen yëpp nit laa la wax, yéen ngeen toog nit ki pour ñu wax ko yow yaay kan, nit ki xam boppam rek. Wallaahi mënoo xam sa bopp yow. Yow ruu gi fu muy jóge nooy nooyee? Yow sa bët yi couleur yi nga xam ni yaa ngi koy gis mën a xàmme lii verte la, lii jaune la, lii rouge la, couleur yooyu noo koy gisee fu mu nekk? Yow sa loxo bii nga xam ne bu la neexee nga def ko nii ci ndigalu Yàlla, nga defaat ko nii ci ndigalu Yàlla, nga defaat ko nii lem ko, wala def ko nii, def ko nii, def ko nii, loolu lu koy def? Lan mooy def nii sama loxo bi? Lu tax muy def nii di def nii? Lu tax sama bopp bi bu yëngatoo nii nii? Lu tax? Xaw ma ko, xaw ma ko, dama maa ngi xalaat ni def rek mi ngi yëngatu, mais xaw ma lu koy yëngal. Mais nit koo xam ne sa bopp tëla, sa tiflit yi fu muy jógee, sa baqata yi fu muy jógee, ah, sa machine bi nekk ci sa biir lekk ba pare, lekk bi ñëw dugg ci wàllukaay bi, jaar fii jaaraat fële, kii doo ci lenn, ku koy def? Kan ngeen yàpp? Amul koo leen di sant di sant, ngeen war a sant Yàlla mi leen defal loolu lépp, may leen bët, may leen kii, ngeen di jéem a lijjanti loo xam ne li naan xëbaxal ëpp na gémmiñu tef. Nekk leen ay nit, ndaw yi ngeen dégloo ma moo gën ngeen déglu seen sëriñ si. Dee leen ma déglu te di ma partagé. Wa rabbil kaaba, 100% dëgg laay demee, te dëgg mooy li nga xam ne moo ñu yitteel. Dëgg Yàlla ba partagé leen, ñu partagé sot la bokk. Te waxi nag mu ci wàll fànn yu baree bare, danoo yàgg toog di wax mi après, ah, mais duñ jóg waxoon na ko ne li ñuy dégg, ñu ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala. Barki alquraanu karim, yéen tarixa yi, yéen sama paa yi toog fii kat gàlle yi, ay toog fii lekkal kii nga def salaatu faatiha, boo ko defee rek yaa gën kii, xiyaamu lii yaa gën, ay duuli kase la. Seen fen yi, seen cere yi ngeen toog teg ko nii. Te li ma ci gën a mitti mooy amul koo ci gis màndargay sunna. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam digle sikkim, Dëkk bii di Sénégal, man ñaata nit ñoo watloo sama sikkim man? Te awma sa sikkim bu ma doy, barke Yàlla, sama sikkim bu tuuti bii. Ay nit topp ma naan ma pour ma wat sama sikkim bi, te sikkim bi maa ngi bëgg sikkim bi ak sa fii ngandam ma amee sikkim. Ban dëkk ngeen nekk? Sëriñ soo fi gis day wat sikkim. Ñu ci bëri ci sëriñ si, seen sikkim yi dañ koy wat, ay yahut la ñuy nduróol. Yett saa sam ne seen paay ñooy bandi. Allahu akbar. Yett saa sam ne pour jullit bi yow da ngay bàyyi sikkim bi nga wat yii, mais sunu paa yi, paa boobu ñu ne fan yi daa muuma. Léegi sikkim fii lay bàyyi, mustaas bi lay bàyyi, mu wat sikkim bi. Loolu yahut yi ñoo koy def, juif yi ñoo koy def, juif. Seen paa yi juif lañ gën a roy ka ay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Koo ci gis mi ngi wat sikkimam. Góor du wat sikkimam, góor bi wat sikkimam day saf jigéen. Subhanallah. Xanaa bokk nañ ci ñuy xeex góor jigéen. Góor day bàyyi sa sikkim. Sikkim bi ngay bàyyi, li muy def moo bari ci nit, day dëgëral bëñ, dalay tax a doon góor ba ci wàllu yu bëree bëri sax, macha Allah, ba ci kàttan yu bëree bëri. Sikkim bi ngeen di bàyyi, lépp lu leen yenn saa sam bàyyiloo pour yéen. Kon baleen sikkim yi, yéen góor ñi, yéen sëriñ si, ngeen bàyyi seen sikkim yi muy kii, ngeen duru jullit. Mais sikkim ku ko fi yor ñu ne la dangaa indi lu bees, yow yaay wahabis, yaa fi indi loo xam ni lii dangaa contre mag ñi. Laa xawla wala quwwata. Contre mag ñi daal mooy waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli amul fenn foo xamante ni si du ci imaam Malik ngeen naan Malik yun, yéen koo leen yàpp. Malik yun boo xam ne seen Malik yun tëgg sabar ga, Malik yun bi nangu na ko. Saaga ndey, Malik yun ba nangu na ko. Bokkaale Yàlla, Malik yun ba nangu na ko. Malik yun ba léegi li muy bañ mooy Malik yun ci julli boo defee nii. Li yent saasam ne booy julli ngay xabbu jàngale yent saasam ci sifatu salaatu nabi sallallahu alayhi wasallam mooy da ngay def nii, ku def nii ñu ne la ibaadu, ibaadu. Dangaa indi njàngale mu wuteeg njàngale Sëñ Tuuba. Yent saasam ne julli leen comme ni ngeen ma doon gis may julli. Boo julli nga ne nii, boo kii nga ne allahu akbar, boo ko defee nii comme naka yenn saasam waxee defaat nii, subhanaka allahumma wa tabaraka wa taala jadduka wa laa ilaaha ghayruka, ñu ne la ah, kii de dafa contre Sëñ Tuuba. Yàlla boo jël Alxuraan nag di ko neexal nag. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. Nit ñi rus nañ wax sax amin ba yent saa doon wax, nga xam ne amin, nga xam ne comme ñi doon topp ci ginnaaw di ko wax mën na tombe aminu malaaka. Boo ko waxee ñu leen ibaadu wahabis. Andil leen ma benn julli foo xam ne fu yent saam jàngalee julli lu dul ci su seen paa yi. Ay yamoo leen, tolloo leen. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fu ñu jëm léegi? Ñàkk julli gi léegi d'accord nañ ko, d'accord nañ ko, mais wàcce loxo ba xob bu moom d'accord nañ ko, mais ñàkk julli moom d'accord nañ ko ndax jagle la. Julli ga di fo ci julli gi, julli car rapide yoo xam ne wallaahi 2 minutes la ba alhamdulilah, nangu nañ ko. Taswid bu baax nanguñ ko. Kañ ngeen tàmbalee taswid bu baax? Ba ci ay sëriñ yu toog fii ñu naan ay ilimaanu barzaq ak ay kii war rabbil kaaba, seen jàng alxuraan du ci xam nga jàng alxuraan dafa am ay façon, ñu naan lii watch la, lii kii la, amul seen njàng, njàngum Sénégal njàngum mag ñi la. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmi din. Buñ pare, tabat yadaa abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba, sayasla naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Kenn du ko jàngee noonu. Ci sëriñ boo xam ne day toog ñu ne kii mooy ilimaanu barzaq te jàng alxuraan wérul. Lan la ne? Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maalahu wa ma kasab, sayasla naaran zaata lahab. Loolu lan la wax? Mais nekkul tabati yaddaa abi lahabin wa taba ma aghna anhu, ñu ne kii mooy ilimaanu barzaq. Ban barzaq? Barzaq fan la amee ilimaan? Koo leen yëpp barzaq ay julli amatu fa. Ay julli, ay yeewu ni buñ dekkee yow ma xiyaam, ay jóg julli ñaar rakk amatu fa. Julli Yàlla mi ngi la ko sant fii ci àdduna gi, mu doon ak jaamu ak Yàlla boo xam ni kon ay kasaw kasaw, ay tappale la, ay fen la ñu naan la diw mooy ilimaanu barzaq, moo fay jiite ay julli. Foofu julli amatu fa. Foofu toog lu kuy luy waay di julli, julli ko fii.
Boo ci gaawul julli ba dee, foofu mbi àtte la. Yow boo deewee rek, yow wax xiyaam taxaw na, ñu commencé di la àtte, ndax daa nga julli, ndax daa nga woor, di la xool say jëf, mais jëf ji fii la. Kon ilimaani barzaq wax ju yàqu la. Indil ngeen ñu ilimaani barzaq, indil ngeen ñu mahdi yu ne bul weddi. Mbokk ndaw yi, mbokk sénégalais yi, utiliser leen seen xel yi, te ngeen jàngi seen diine, te ngeen bàyyi seen paa yi ngeen xam ne wax dëgg Yàlla kër yi moom koo ci dem daal ko ci dàq paccal foro sa morom la nga ne kii barke Yàlla ay sëriñ yu mën a waay yow seen paa yi jubuñu de. Allahu akbar, ko ñoo jubadi. Allahu akbar. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, ndeysaan Rik, man de maa ngi lay siyaar bu baax. Ah, yàlla nañ nekk nitu dëgg. Incha Allah, bëgg nañ ko de. Mu ne Medoune Diop nitu dëgg. Yàlla nañu Yàlla may ñu dëgg suñu digganteeg Yàlla. Ndax loolu moo am solo. Dëggu digganteeg doomu aadama yi amul solo. Ndax boo dëggoo sa digganteeg Yàlla rek, nga dëggu sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala rek, incha Allah Yàlla dina la dimbali ba di nga dëggu sa digganteeg doomu aadama yi. Ndax li ngay dox ci dëgg lay doon, li ngay wax ci dëgg lay doon. Moo tax lépp rek nañ ko jël seedeel ko Yàlla. Li ñuy wax, Yàlla na Yàlla tax. Yàlla na doon loo xam ne ngërëmal Yàlla kott lañ ci ut. Ndax kuy wax moom ngir jëmmi Yàlla gi moom, yow dëgg Yàlla gi rek yow moo la yitteel. Du la yitteel nit ñi kontaan nan, du la yitteel macha Allah, du la yitteel ñi màtt seen bakkan wala dara. Mais da ngay wax rek dëgg gi rek, Yàlla borom bi kii. Mais daal en tout cas moom li ñuy wax moom, ah, ñun de li ñuy wax lu nu gëm lay doon, lu ñuy wax dëgg la boo xam ni mu joon dëgg bu jóge ci borom bi subhaanahu wa taala. Tappale yii nekk nii moom laajul xam-xam yu nekk fii Sénégal, laajul ay jàng seen sunu kaat jàll yi. Barki Alxuraan, ngeen déglu ma moo gën ngeen déglu seen paa yi. Dañ koy tedd di lii di comme da ngay ñëw comme exemple seen tappale fo yi. Loola neex waxal Yàlla, loola neex waxal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mais loolu problème la quoi, lu garaaw la. Waxal Yàlla, waxal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loola neex, mais problème bu garaaw la kii. Non, garaawul quoi. Mais boo ñëwee tey comme li ñuy wax nii ci affaire julli, comme Cheikh Alpha, comme kii bi ma tegal leen audio bi sax après tëj live bi. Mais exemple li mu wax nii lan moo ci nekk? Mais ñaata nit ñooy daal Cheikh Alpha? Te nga gis ay tappalekat nekk fi di wax loo xam ne ci Yàlla, mais yitteelul gaa yi ñu ci wax. Mais boo waxee ñu ne li tax ma teg Cheikh Alpha, Cheikh Alpha moom day xeex xeexam koo xam ne tudd tur yi, ah, amul benn sëriñ, amul kenn ku ko kii. Mais Cheikh Alpha lu ko neex wax moom it, ndeysaan, pas lu ko neex wax sax, waaye daal day duut baaraam. Ay déedéet mu ñëw teg sëñ bii, benn sëriñ ña wax loo xam waxi tappale la, mu tudd turam. Mais ku fi toog wax li Yàlla jàngale, ndax sëriñ si jàngale wuñ lu jub, ñu ne la ah, yow da ngay dingat sëñ Touba, da ngay dingat Alaaji Maalik. Mais sëñ Touba bu dee moo fi digle ñàkk julli, bu dee moom moo ko digle, li mu digle jubul. Bu dee sëñ Touba moo digle ñàkk julli, diglewul lu jub, ndax julli moom Yàlla moo ko moom quoi, du sëñ Touba. Comprendre ngeen? Sëñ Touba ñun ak moom danoo war a ànd bokk julli. Buñ jullee am tuyaaba, buñ julli am baakaar. Mais comme wax yi leen di wax ak yàllaal sëñ Touba fii ak ay sëñ bi Yàlla la ak ay fen la de. Ku ko gëmit bu leen neexee nag ngeen gëm, kenn moomu leen. Waaye wallaahi ku ko gëm, ku ko gëm, yaa ngi gëm, yaa ngi gëmi tappaleeg caaxaan, te balaa nga koy xam rek nga dee. Barke alxuraanu karim, ku dee xam ne lépp dëgg la, ay tappale la, wallaahi ay tappale kese la. Sëñ bi moomul àdduna bi quoi. Comme fi ngeen ko teg daal eggu fa, fi ngeen teg sëñ Touba eggu fa, fi ngeen teg Alaaji Maalik eggu fa. Billaahi, comme ay Yàlla leen fii wek sëriñ bi Yàlla laa ak sëriñ bi moo bind Yàlla ak ay bokkaale Yàlla yu bon sax. Barke Yàlla la seen paa yi moom dëgg Yàlla ay fen rek lañ fi jàngale. Ñu may dégg boog ñuy wax nii Yàlla kii ay kii ba mu juddoo, après ku jàng kii yoom rek texe nga, xawma lan ak lan daal. Kii bi ma leen bëgg a tegal mi ngi nii waaye pour jox leen ci ay exemple rek, ndax li mu wax dëgg la. Te koor gaa ngi nii ñëw tamit, koor gi duñ jéem a ragal Yàlla, incha Allah ñu jéem a benn la julli ñi ci koor gi.
Mais koor gi day ñëw ñuy déglu ay ndigal sëñ diw ak subhanallah ci koor gi, ndigalu sëñ diw. Ndigalu sëñ diw. Sëñ diw daa moom koor gi. War a ànd ak yéen, war a woor. Tappale rek seen dëkk bi. Ah, gisuma kii waxtaanu si Alpha bi, réer na ma. Ala kulli xaal daal mooy loolu, mbokk sénégalais yi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu, yéen mbokk sénégalais yi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci nooni boni, musal ñu ci bokkaalekat yi. Ñun tamit ñu ngi leen koy ñaanal, ñu ngi sàkk ci yéen ñaan bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñaan tamit Yàlla tamit fenkat yi, sunu kat gàlle yi toog fii teg seen boori cere, cere baase, di nax nit ñi rek, di lekk nit ñi, doomu aadama yi. Ngeen ñaanal tamit Yàlla dooleel ñu ba suuf si ñu yor nii di ko xëpp ci cere ji. Man Medoune Diop Wataasa bi laa, Yàlla gën ma dooleel rek, suuf si di gën a bari rek, muy ànd ay xeeri sew yooyu ma koy sànni ci cere ji, ñoom ñu koy yëy, seen bëñ di màbb. Mais wallaahi seen kat gàlle yii, Sénégal tardement bi mu am yëpp ci àdduna, ci àllaaxira, ci lépp ci seen kat gàlle yi la jóge. Moo tax sama combat ma gën ko jëmale si ñoom, tekkiwuñ dara. Ñi gën a bon, gën a yées mooy ñi. Man lu ma Macky, billahi wallahi, xam ngeen ma sama bañuk Macky Sall, mais wa rabbil kaaba, barki alquranu karim, Macky Sall moo gën seen sëriñ si, wallahi summa wallahi. Ndax Macky Sall ci àdduna la leen di nax, li mu leen di nax amul solo. Dëgg la nag, waxuma nag pour ñu toog ngeen naan kii Macky Sall tamit ku jara waxal la, tulli ko fële. Waaye Macky Sall li mu leen nax ci ay àdduna, ci loo xam ne après day jeex, lii du faw. Mais seen sëriñ si àdduna gii la leen booleel, ànd ca ak Macky Sall, àllaaxira gële nag gën a ñëwati nag mooy bàmmeel yi leen di dig. Ndax jaamu war a jaamu ji Yàlla, topp damay jaamu sëriñ diw, war a jaamu Yàlla di yaakaar sëriñ diw, li Yàlla moom ngeen koy jox sëriñ diw, di bokkaale Yàlla ak sëriñ diw, war a rafetal seen ndey. Teg li ma leen wax sànq ci ndey, yaay dafa foor. Dem leen sama kii bi fépp, Medoune Diop, man fépp laa tudd ci kii bi. Billaahi, fu ma gis ay waqada rabbuka, bu ma ko déggee rek, ndeysaan, mooy rafetal jëmal ci ay waajur, damay kontaan, dama koy partager, ndax yaay moo foor. Ku sa yaay di dund, comme li yenn saa sa wax ak ci sahru Ramadan, nit ki perte nga yow mi, yow ndaw, sa ndey di dund, sa baay di dund, mënoo liggéey si ñoom àjjana, mënoo liggéey sa ndey loo ci dem àjjana. Xool leen 10,000 yi ngeen jox sëriñ si, adiya bi nga jël 10,000 nga jox ko sa ndey, nga jël 10,000 nga jox ko barki Alxuraan. Li ngeen, billaahi wallaahi, li ngeen di daj ci sëriñ, man dama ko wax, dama ci xam dara, dama ci xam dara. Gàttal ñu ci waajur daf ma daloon ci lan? À cause de sëriñ la may war a defal sama ndey, ma dem bàyyil, bàyyi sama ndey, bàyyi sama bàyyi, dem di bàyyil sëriñ. Ñaata yoon laa ko répété? Lu tax ma koy répété? Ñii nit nekkee nit yi bon, moo tax boo yi xorom, barki Yàlla, bàyyi leen ñu xorom. Ñii baaxuñu, ñii dun nit yu baax, nangu jabaru jàmbur, def lu bon, baaxuñu. Liggéey ni daj ci seen sëriñ si ak respect bi ngeen jox seen sëriñ, seen ndey yi, seen bàyyi ñoo ci gën a yeeyoo. Billaahi wallaahi. Dimbal yi ngeen di dimbali sëriñ si tamit, dimbali ko seen waa gox moo gën baax ci sa yow tànk. Sa koñ nan nga mën a amee ko am problème ordonnance, am ko xiif, ku mar, te yow miy joxe loolu sax danga kaa matlewul, teg ci dolli ko ci. Yéen li ngeen joxe sax mënoo leen ko, mais dañoo tekki seen xel yi naan la ay liggéeyal jox maag, ay bayal jox maag, ma yóbbu la àjjanaak, wala ma defal la li ci àdduna. Dañuy fen, waxuñu dëgg. Yal na leen Yàlla gindi. Yéene gu nu am ci yéen, Yàlla na këpp suñu kaw. Li ma am yéene kaw si yéen mooy nax yi leen di nax mu deñ, ngeen dund seen jàmm, ngeen di jariñ seen ndey yi, jariñ seen baay, jariñ seen soxna yi, jariñ société bi, def loo xam ne bu ngeen deewee ngeen dem àjjana. Lii laa leen yéene. Yéen ñi ma yéene nag lu bon tamit, lu bon loolu Yàlla na ko Yàlla sànni fële, mu gindi leen ngeen jub tegu ci siraatal mustaqim. Mais seen sëriñ si moom, ñii moom, Yàlla nañ tuub. Bu fekkee tuubu ñu nar a konti seen naxaate, Yàlla na leen Yàlla alak. Dun ay nit yu baax. Allahuma munzila kitaabi sarial isaabi ahzim ahzaba, allahuma ahzim wa zalzil. Kat gàlle yii moom, dee leen càmbaraat seeni wiir. Mbàkke Mbàkke bu wax ak yéen, xool leen wax ji. Bu la nee qaala Allaahu qaala Rasuul, loolu amul sant, muy Mbàkke, muy si, muy Faal, jëlal. Ndax Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, l'islam, loolu amul sant. Mais fu mu demee ba commencé indil la ci ay maamam, jox ko nopp bi di ko déglu ak attentivement, di ko déglu lan la lay wax. Bu la naan ay baytool ci barkeb sama maam ak affaire yooyu, jàppal ni maamam amul barke bu mu la fay, amul tuyaaba bu mu la fay, dalay nax. Ay maye àjjana ak affaire yooyu day fen. Ay njariñ àdduna, xalaatal ak sa xel rek, ndax sëriñ bi jariñ na la àdduna, yaa koy jariñ, yaa jël sa muñu jox ko. Taw yoru ko, naaj yoru ko, dara yoru ko. Kon utiliser leen seen maye ndaw yi. Su ngeen waxateeg Mbàkke Mbàkke, ngeen teg leen soog, teg leen bët, di leen déglu ba ak si kat gàlle yi. Ay kii ñëw rek nga simmi sa mbaxana ak yooyu, déedéet. Sëñ bi nu mu mel, ndax day tox boon, ndax day naan sàngara, ndax jaam ko Yàlla? Te bu mewtee jaam ko Yàlla, nit dafa am foo xam ne kii ko nga ne ah kii la sant bi la sant, nit la. Bu ñëwee, ah Mbàkke, ziar, jaayuf, naka mu nice, alhamdulilah. Bu dee sa morom la, jeune nga xam ne yéen a maase, sa morom sa nawle la, ëpp la diñ, ëpp la dara. Waroo toog ci sa morom ngay toog di ko raamal, rawatina nag koo xam ne yaa ko mat bàyyi yow pap, ngay toog di xuutal xootal ci suuf di ko raamal. Lu tax? Lu Yàlla bindu la moom la, amal diñ. Bu dee booyi Mbàkke Mbàkke, sa morom jox ko loxo, eh jaajëf Mbàkke, siyaar, naka mu nice. Bu fekkee séq ngeen ko daal ak nagam, mais nit la comme yow daal, gënu la ndey, gënu la bàyyi, du tus lum la gën. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.